Bu mag bi nga xam ne ñi ngi ñëw fii tey ci Ndiassane ci turu Al Ata du Sénégal pour bokk ko ak ñoom, muy bésu mawlidu Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy mbokk, ñuy ndokkeel famille Kunta yépp, rawatina xalifa bi ak suñu mbokku Cheikh Muxtar Kunta mi nga xam ne ci ñun la bokk. Ginnaaw loolu nag, comme ni ngeen ko xamee, ni ko directeur waxee, Ibrahima Roujdi ak directeur de projet Mohamed Nadji, man suma éclaircissement ci Al Ata. Al Ata, comme ni mu leen ko waxee, noonu la déparé depuis 2012 ba léegi. Al Ata mi ngi ci Sénégal di fi def ay effort yu yaatoo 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 yaatoo. Mën nañ ci ba 2018 ci la ñu am récépissé ONG boo xamante ni bi sur la tutelle du ministre de l'Intérieur. Ñuy koy gërëm itam, di gërëm état Sénégal yépp ci jàpp bi nga xamante ni bi jàpp nañ ko ci liggéey bi, rawatina yombal gi ñu ko yombalal. Ginnaaw loolu yi nag, Al Ata ci Sénégal, bu ma ko doon wax dana yàgg lool, ndax 2012 ba léegi ñu ngi ci terrain bi di ci liggéey. Ci lépp lu ñuy def, moo xam ñu koy defal sénégalais bu góor ba wala bu jigéen ba, ba ci biir ndey ji seex ji ñu doon, dem nañ ba ci suñu nga xam ne bokku ñoom ñoom diine sax, ñu ngi leen di yaatal ci biir Al Ata. Parce que loolu man xam naa ci lu wér. Ci biir orphelinat bu Al Ata, boo demee da nga fa fekk ñoo xam ne ñu bokku ñoo ak ñoom diine, ci ñu ngi leen téye en tant que ay doomu aadama, en tant que ay sénégalais. Kon Al Ata dafa tëddee njaaxaanaay. Man jël naa ay chaise roulante jox ko ñoo xamante ni bi ay handicapé lañ, yoo xam ne du ñu ay jullit. Kon loolu pour wane ne Al Ata est là pour Sénégal yépp, pour tous les Sénégalais. Li ñuy yaatal nag, ñi ngi koy yaatal ci wàllu démarche bu mel nii. Seydi Muxtaar, ñu ngi la ciy sant, di la ci gërëm, ndax lii lañu bëggoon, Al Ata egg fépp, egg ci ñëpp, ba ñëpp mën ko jëriñoo, rawatina suñu mbokk yi nga xam ne ñooy suñuy fondateur. Ñoom ñoo taxawi diine ji, xeex ko, di ñu jàppale, yar ñu ci, jàngal ñu bañ egsi fii. Kon këri diine yëpp nga xam ne ñi ngi ci Sénégal, moo xam Touba la, moo xam Ndiassane la, moo xam Tivaouane, moo xam Niassène, moo xam yëpp, Al Ata dafa ubbi portam, ubbi ay buntam, pare itam incha Allah bi pour dem fépp, fépp foo xam ne fii nekk daaraa nga fa, fépp foo xam ne fii nitu diine nga fa, fépp foo xam ne fii sénégalais nga fa, Ata tàllal na loxo pour ànd liggéey ak yow ci projet yi nga xam ne fii sabilillahi kese moo ko tax a jóg, ngir Yàlla. Di bokk na ci li nga xamante ni bii taxawee na ko lu baree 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 bari la. Orphelin yaa ngi fi, jàkka yaa ngi fi, école arabe yi yaa ngi fi, classe alxuraan yaa ngi fi, chaise roulante yaa ngi fi, machine à coudre yaa ngi fi. Lépp loo xamante ni dafay jëriñ doomu aadama rek, Al Ata mu ngi ciy dugal loxoom. Kon nag loolu, bu ñu amee organisme bu mel noonu ci Sénégal, bu taxawee noonu, ñi ngi ñaan autorité yi, di ñaan kilifa diine, di jaan képp koo xam ne kii Sénégal itteel na la, nga jàppale Al Ata ci liggéey boobu, ndax liggéey boobu defe naa ne bu fi yàggee, bu fi yaatoo ca bari fi, lu bëree bari ci pauvreté bi dana deñ, lu bari bari ci chômage bi encore dana arrêté, lu bari bari encore ci manque de infrastructure yi nga xamante ne bii dëkk bi soxla na ko, loolu dana am. Man mii di wax ak yéen, non seulement membre fondateur u Al Ata la, 2012 laa ci bokk, mais en plus entrepreneur la. Am naa ci liggéey boo xam ne man tey man la ñu jox tout ce qui est chantier yi nekk Ngijilon à Fouta. Ngijilon ak Dakar, boo ko doon xool, presque mat na 600 kilomètres. Chantier fa nekk yëpp sama loxo lañ ko teg. Kon wa ma zahidna illa bi ma alim na. Non seulement dañ cee bokk, mais non seulement itam dañuy taxaw nekk acteur boo xamante ni bii tax na ma am emploi boo xam ne aw ma ko woon. Donc loolu itam ñu ngi koy wax jeunesse bi, xam ne début de solution la. Ñun ñëpp réew mi ñoo ko bokk moom. Nañu jéem a def ay effort pour jéem a jàppalante ba nga xamante ni bi kenn ku ne da nga am loo jàpp. Loolu daal lañ doon wax ci turu Al Ata. Wa salaam.
Taawam si turu xalifa bi Cheikh El Becaye, ñu ngi sant, di am mbégte ak kontante di dalal ONG Al Ata fii ci Njaasaan ci gàmmu gi di nekk, waaw, ci gàmmu gi. Mais seen ñëw tey fii nii nekkul seen première ñëw, bii mooy ñetti yoon ñi fiy ñëw. Ñëw bi du dara lu dul fasante kóllëre diggante Njaasaan ak ONG Al Ata. Kon Cheikh El Becaye, ci turu Cheikh Mouhamed Kounta, sëriñ Xammu ak si suñu sëriñ Mambu, mi ngi sant di gërëm monsieur Ibrahim Rousdi, directeur général, ak Mohamed Nadji, directeur des projets, ak Ibrahim Ba, secrétaire, Di sant Cheikh Moustapha Cissé, bokk ci ñu fondé Al Ataa, ak Doudou Mbuub aussi ñu ngi leen sant. Aussi bi sant Abdou Qadir Jong, jógee ba Khombole, ñëw fi ak sama rakk Mouhamed Jaxate Kunta, ñu ñëw di leen sant ci seen tur ñoom ñëpp. Cheikh Mambo ak Cheikh Mouhamed Hamou nee nañu ñu ngi kontaan lool ci dikk ONG Al Ataa fii si Ndiassane, di ñaan Yàlla seen ñëw bi fii du mu nekk seen mujjante la ñëw. Yàlla yëkkati Al Ataa, yëkkati leen ci barki borom Ndiassane, ci barki Cheikh Al Becaye. Yàlla defal ñu jàmm, incha Allah. Ñuy wax ba déwén ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.